Kan moo am intérêt ci amnistie bi? Pourquoi ngeen xaati góor ñi ni fokk ngeen def ko tey commission, suba plénière? Te dem ci ay élection moo gën a doon farata, waaye di ngeen ko saxtal ni 2 fan ci weeru juin lay doon, jege loolu Tabaski, dëgmal nawet, fekk ujaaj yépp itam dem Màkka. Pourtant wax nañu leen ko, taxul ngeen faale ñu. Toujours yéen a ngi ci li ngeen namm di ko toggantu, te mooy bépp jëf-jëf bu ñaaw ci diggante février 2021 ba février 2024 ngeen effacé ko. Bu ñu comprendre seen démarche bi ngeen nekk, daanaka même ñi sàccoon xaalisu Covid 19 bi sax dañu leen di boole waale ci amnistie bi, ndax la ñu def crime la ci wàllu koom-koom te dafa dangereux. Est-ce que ñooñu sax duñu ñooy seen objectif? Du ñooñu ngeen bëgg a setal? Du ñooñu ngeen bëgg a làq? Est-ce que sax du ñooñu ngeen bëgg a protéger? Parce que li am ci géopolitique bi ci ay crime, li ëpp ci seen wàll rek lay jóge, muy jëf-jëfu koom-koom wala xëy na ay manifestants yu ñu rey wala ay nit yu ay nervis yu rey mbaa ñu jàpp leen di leen torturer. Alors Gora Diop mi nekkoon benn livreur, ay nervis jaar ci kawam ak seen pick-up, mu daal di faatu. Kon moom bakkanam day naax saay, mel ni morne. Bi ngeen di jàppee ñu faatu ñëpp ci manifestation yi ay morne. Pourtant de yéen ñi nga xam ne yéenay jël dogali ci wàllu yoon, lim bu tuuti ngeen ci peuple bu Sénégal. Pourquoi ngeen bëgg a fompe rangooñu ñi ñàkk seeni taaw, seeni caat, seeni soutien de famille, seeni baay, seeni tonton, ci ni leen wax ji jeex na, naa ne géej bu ci kenn waxaat? Du benn pexe boo leen def ngir fomp seen ay rangooñ. Yenn saa yi sax ci ñi féeteeg yéen am ñu naan daañu fexe dàmp képp ku ñàkkoon sa mbokk, ndax bakken dafa fort. Waaye du xaalis boobu moo ci gën a intéressé tey ñu ñàkk seeni doom, seeni baay, seeni jarbaat ak seeni nijaay. Li leen gën a intéressé mooy justice. Ana ñi nga xam dañu leen a tooñ, dugal leen kaso, génnewaat leen te amatul lu ñu leen toppe? Tooñ googu kon dafay naax saay. Kon daal lépp luy jalgatigement tey ci wàllu politique ak wàllu koom-koom, di ngeen ko bëgg a effacer ba mu set. Kan ngeen di protéger ak lan ngeen di làq? Lu ngeen jublu ci seen loi bi? Kan ngeen bëgg ëllëg kenn du ko topp dara? Waaw, Sénégalais yi dañuy gëmm noonu rek ci suñu ay milliards, mu ni meng ni mes, kenn du ci wax. Te muy point bu am solo, ndax souffrance su Sénégalais yi, ku ci liggéey liggéey boo xam ne acteur nga ci, kenn waru laa baal. Te li graaw ci loi amnistie mooy buñ ko xësee ba daganal ko ba noppi, kenn dootu ci wax. Xanaa waxtaane ko ni tel date la xewoon, waaye kenn dootu ci commenter. Alors sénégalais bi moo dee, sénégalais bi la ñu caxat-caxatee alalam, sénégalais bi la ñu persécuté, emprisonné, mitital, néewal doole. Mais beneen question bi mooy kan mooy bénéficier wu ci amnistie? Fan yii passé ñu ngi doon wax naan ci waa APR, ku mel ni Adji Sarr du ci bokk, dossier Adji Sarr, dossier Mame Mbaye Niang, affaire privée, lépp dëxëñ nañu ko ci. Fan la amnistie bi jógee? Lu ñu ciy joué, lu ñu ci namm, ñen ñoo ci d'accord ak ñen ñoo ci d'accordul? En tout cas li mu li ëmbaale ci ay mbóot moom loi d'amnistie bi bari na lool, waaye mbóot yi lépp li muy dajaloo dajaloo day tax ñu gën a comprendre ni gars yi def politique faale wuñu. Ndeysaan, li ci gën a reetaan lu di ñu féete Khalifa Sall ànduñu ci amnistie bi. Waaw, Khalifa lu tax mu bokkaat ci élection présidentielle yi? Pourtant dañ ko doon topp. Lan moo tukkee ci dañ ko baal, amnistie, gracier, teggi daan ya? En tout cas bokk na ci élection yi, te sañ nañ laa laaj lu tax nga bokk ci élection yi ba kenn toppatu la. Day wane nii politiciens yi, ku ne sa njariñal bopp rek moo la tax a jóg. Li daganoon démb pour sa intérêt bopp daganul tey boo ci bokkul. Alors li nga bañoon démb itam, boo ko nangoo tey ngir sa njariñal bopp, yaa problème. Li wérte woo mooy askan wi tey la ñu gën a sonn ci seen dogal yi ngeen di jël. Waaye yéen député yi nekk Assemblée nationale, na ngeen bàyyi xel Ni ay doomi jàmbur, taaw ak caat, ay ndijaayi jàmbur, ay papa yi jàmbur ñoo faatu ci manifestation yi, ñu yàq itam seen alal. Loolee lañu ni dañu koy naax saayal, kenn du ci waxati, te ñi seen loxo taq deret, kenn dootu leen tudd, kenn dootu leen joxañ, kenn dootu leen topp ci yoon. Ñi dee ñoom perte nañu. Lii mooy Sénégal